Di nuyu Makan Abdoulaye Ndiaye, Reug Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2. Waaw, sama première question Reug Reug laa koy posé. Moo champion du monde, ndax da nga ko nar a bëriwaale ci combat bi? Parce que dama gis nga jàkkaarloo ak sa adversaire ni ko mënoo xeex benn loxo la. Beneen wax boo xamante ne wax nga ko bi nga jàkkaarloo ak moom, xool nga ko physiquement, nga ne ko lii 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 mënumaa daal, lii nii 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 mënumaa daal. Da nga nar a doxaale moom champion du monde ba tax ngay waxee ak moom nii, wala nga gëm ni booy ba Reug Reug bi doon nekk Adrien Senghor, bi doon wër ci mbëru mbapat yi, moo taxaw di bëri ak kii te doon da koy daal minimiser bi nga ko minimiser? Est-ce que moo champion du monde taxul?
Non, xam nga tey jii, xam nga làmb la, làmb la ñuy def. Xam nga ñaari discipline bokk, chaque jour maa ci insisté bi, maanaam Reug Reug bii toog nii mooy Reug Reug làmb ji. Dégg nga, Reug Reug làmb ji moo toog nii, champion du monde bi mu ngi sama kër ma jekk leer na. Bu may ñëw làmb ji tamit Reug Reug làmb mooy ñëw. Bokkuñu discipline, chaque jour maa ngi ci insisté, bokkuñu. Waaw, mais Yàlla suñu borom moo ma ko jagleel, bokkul ak làmb encore une fois. Beneen bi mooy maanaam li ma gis nii mënumaa daan, am naa si droit, ndax li ma gis nii mënumaa daan.
Poids bi nga commencé di jël nii ba Sénégal ñu bari ñu ngi koy waxtaanee, ñu gis ni poids bi nga bëri woon sa combat ak Sa Thiès, te kii Sa Thiès gënu koo gaaw parce que ci rapidité la ko daan. Est-ce que loolu tamit du erreur ci yow?
Non, du erreur si man, man xale laa, man gàndawuma. Xaaral ba fekk 2 mois ba ma simee ko, dama yaakaar sa mu daw.
Da nga yaakaar?
Mu daw.
Boo sumee ko.
Gàndawuma de, day dem, damay gën a gànd di dem. Bu soobee suñu borom.
Léegi ma ñëw ci Boy Niang parce que mu daan lay posé question. Boy Niang, question bu ma lay posé mooy changement de communication bi par rapport ak Côte d'Ivoire bi.
Non, bu paree dañ ko koy jox, waaw.
Côte d'Ivoire bi dañu gisoon da nga réservé woon, mais tey da nga ñëw pour waxante. Lan moo tax, lan nga yëg ci sa yaram ba tax nga changé communication?
Am jox.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Non, comme ni nga wax rek, dama nekk mbër, nekk athlète di entraîné. Sant Yàlla bu baax a baax. Amoon naa blessure, léegi sant naa Yàlla bu baax, wér naa, entraîné naa te maa ngi entraîné te maa ngi ko ci teg. Comme ni mu waxee nii, man ni ma gisee dafa tuuti, dafa ma xeeb, mais dama ne la kii bu arbitre sifflé, bu ñu rëy lu ko maam moom dootu ko def. Dina xam ne booy bu wow koŋ la day. Man soxla ma rëy Lamine, man soxla ma rëy, maa ngi nii booy ñaa, maa ngi nii nii, maa ngi nii, mais bu ñu nee rëng maa moom nga xam ne xeer boo koŋ la, incha Allahu rabi.
Combat bi ban combat lay nuróol, ban adversaire lay nuróol ci adversaire yi nga mës a bëre?
Man dama bëgg adversaire u jànk. Man boo xoolee sama carrière yëpp, dama bëgg adversaire u jànk boo xamante ne bu ñu dajee dañuy xam ne 50-50. Ma bëgg combat yooyu, combat yooyu moom indi fi ma ne.
Kon combat bi 50-50 la.
Waaw, loolu dama ko bëgg ci làmb.
Maa moom 50-50 boo tëddale sa bopp ak gars yi, man du ma
Non, dama ne.
Waaw, nee na 50-50 la.
50-50 Oh non.
Mais xam Lamine.
Doonu ma 50-50 man.
Kii moom moo def interview
Wuy ma fi eh. Doonu ma 50-50 man Man maa am 70 nga am 30.
Ñaata la? Ñaata la?
bi. Amoo dara, amoo dara sa kanam bu rëy bi.
Kon
Dama ne Lamine.
sa nga di tànk rëy moo gën.
Lamine wóor ma, dama ne kii dañ ko interrogé di ko lima adversaire yi, ñu egg si ci Boy Niang am na 50-50, Ama am na 50-50.
Su ko defee dina ma tàgg.
Dama loolu la, foofu laay waxee. Mais dama ne ko combat jànk la ñuy bëre boo xam ne comme ni laa wax léegi, amul kenn kuy taxaw daal ne kii mooy favori wala ku nekk da ngay jox 50-50, foofu laay waxee. Mais dama ne la kii ni ma gisee nii, su dee lépp ndaje ma dina xam ne góor dëgg lay bëre ci kàttanu suñu borom. Man maa la ko loolu.
Ok, aca Modou Anta sans frontière.
Waaw, jërëjëf.
Bàyyi Serigne Saliou.
Wala ndeysaan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy suivre ci TFM ñëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu Alaaji Makan, di ko jox nuyoo bi rek mu jàllale ñu ko ñëpp, di nuyu Abdoulaye aussi, di nuyu ñëpp. Sama première question, comme Boy Niang moo yore micro bi, si moom laa njëkkee. Boy Niang, sama question mooy que adversaire bi nga am, dañu gis ne adversaire la boo xamante bi nii bu libre la ci biir géew, day bëre pied gauche, di bëre pied droit, di adversaire boo xam ne dawul dara ci bëre. Est-ce que le jour làmb ji, le fait que dawul dara ci bëre boobu, du am dara lu mu lay déranger?
Loolu maa lay nuyu bu baax. Boo xoolee mbër dëgg loolu ngeen bëgg, mbër boo xamante ne daw dara ci géew, boo xam ne da ngeen di bëre, def ci bopp bëre, ngeen xeex bëre. Loolu laa bëgg ci bëre.
Ok.
Te incha Allah loolu moo ne ci moom, loolu moo ne ci man. Arbitre day sifflé, ñu xeex, jëflante, ñu bëre.
Ok.
Su boobaa incha Allah lépp dina leer ci kàttanu Yàlla.
Ok, dañu gis sa combat yu bëri, adversaire yi da nga leen di toucher doog leen a daan. Ku ci mel ni Sa Kajoor dafa jël coup, ku ci mel ni Gouye Gui dafa jël coup, Sa Thiès dafa jël coup, bëri na. Coup boobu nga naa leen tëll ban déséquilibré nga yegg ci ñoom daan leen, est-ce que mën nga ko dóor kii?
Waaw, mais ñi jël coup mooy ñi nga fay xaar. Mais xam nga bu ñu xaatee nga daw song, waxuma la xaaj te mépp, xam nga mépp ak xaaj bokkul. Mépp mooy nii, bu nee nii nga daw song, Xeex fa am dañuy bëri rek wure.
Ah, pourtant nag dawul bëre, dawul xeex.
Non.
Xamewul jaajeeg joor de.
Non, dama ne. Modou. Boo même.
Waaw, xob.
Mu dem.
Kuy def loolu?
Ah, ñu ngi fi làmb yaay.
Kuy def loolu?
Ñu bay sall la ay amateur ñuy toog ñu ay amateur.
Kon ñemew ta samp jaaga xeex ak yow.
Waaw, man combat la samp jaaga.
Laaj ko ko.
Bu ñu xàccee nga daw soog.
Après dina ñëw ci moom ah.
Mu ne MMA da ngaa jàng xeex ak lii, bu ñu xàccee nga daw soog. Même MMA ba noonu la. Tubaab yi yaru dóor ci suuf rek doo taxaw xeex. Privilège bi nga am ci moom mooy bëre nga am ci ñoom. Da ngay jàpp daal rek jàpp doo ci solo léegi suuf au sol doo taxaw xeex. Fii nag bu ñu xàccee nga daw soog.
Ok.
Loolu dafa taxaw xeex.
Dernière question, bu ngeen demee ci runkum daje wure ci bëre.
Waaw, loolu dafay neex de, c'est yàlla maa ku mënta wuree ci bëre ndox ci bëre man koo ñaa amul ku mënta wuree ci làmb koo xam ne mënu maa wuree moom weccee nga yegg sori ñu bëre ma yegg sori ñu bëre ak ku mu mënti doon. Li ci def dañ bàyyi suñu borom le 29 yàggatul moom dina xam kan mooy Boy Niang ci kàttan suñu borom incha allah.
Ok. Micro yi de mi ngi mel ni mbàccum gerte. Boo joxee kii bii bii di jël bii léegi bii di def ci di def bële rek. Aca bisimilah waaw.
Rek maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Dañu gis ne da nga jàkkaarloog Boy Niang numéro 2 ne ko maa la ëpp doole. Da nga xalaatoon buy ñëw moom dina ëpp nii wala lan moo tax nga jàkkaarloog moom xool ko kaw ba suuf Ne ko
Lii daanu. Non, dama xam ne lii daanu.
État de forme bii.
État de forme bii daanu.
Pourtant état de forme bii man li ma gis ci moom poson la, ci la daane Sa Thiès, ci la daane combat bi Coréen.
Xam nga man nag Man nag damaa jaar si mbapat.
laa bi jàppee.
May mu ñëw sooy. Xoolal ma, xoolal, uy ma sànq xoolal. Waaw.
La ilaha illallah. Toogal, toogal. Toogal ñaar.
Uy ma, damaa bëre ñu ndaw. Man damaa mën a bëre ku sew, mën a bëre poids lourd, mën a bëre dimi, mën a bëre njool. Loolu yaa suñu borom dama ko am. Yow wóor na ni kii bu doon génne maanaam si làmb kele ku ëpp kele ñu teg ko fii bu tegee balance sama balance dina daanu moom bosom day jóg. Ndax dama kaa dàq bëre, dama kaa dàq bëre, gën kaa doon xale, ëpp ko doole.
Moom mi ñaam yi.
Wallaay naa jeu dégg nga, maa ko dàq bëre 115. Maa ko
Lu mu am ci combat bi kon?
Ñëw daanu na ñëw rek mu bàyyi ma ma dem comme que daa dem takk na ma bàyyi ma dem rek yokk sama am leneen lu ma def waat.
Ok, ñaari question pour ma dem. Dama gis ne yow da ngay jiital gauche, des fois ngay jiital droite ci stratégie wu combat, te moom aussi tamit adversaire bala laa daan faaw mu jël loolu coup. Te li mu wax sànq nee na doo samp jaar te ay làmb bokk na ci coup lii defar làmb.
Xam nga man nag mooy li ma la wax rek, gauche ak droite day dépendre si moom. Bu bëggee ma tegal ko gauche, bu bëggee ma tegal ko droite, man aw ma problème boobu. Man damay bëre, man ñaari pied la, ñaari loxo la, man aw ma si benn problème. Nee na man damay du ma gis ku damay yóoru, anyway amul problème, naa yooru jàpp ko daan jéem a où le problème? Dañuy laaj kudd ma ku daan lañuy laaj. Jéem a man daan moomu ñor naa daan rek am ndam. Waaw, te gëm naa ni si kàttanu suñu borom damay am ndam. Loolu moom lu leer nañ la incha allah rabbi. Ndax bu ma ko jàppee mu jeex.
Ok, beneen question bi.
Xanaa nag mu bañ a daw comme lu mu defoon moom Tapha Tine bu nekk xaas mu aw fële bu def loolu de taxawal voilà.
Ok, beneen question bi nag yéen ñaar a ko bokk, parce que kenn ku ne xam na ne promoteur yi li ñu am ci yéen mooy ngeen satisfaire leen ci wàllu mobilisation. Nan ngeen fas yéene convaincre seen ay supporters ak seen secteurs yi nga dëkk yow, muy jàmm gën, caaro yi, lamsaar la ko wër, kii Pikine ak la ko wër lépp, pour le jour si ñu feesal dell seen côté ba bu ngeen ci jógee kenn ku nekk am nga 1000 chance pour bëriwaat combat royal, parce que kii benn yoon la am, yow bëree combat royal, te Modou nee na ba deuxième fois dàqul loolu. Question bi yéen ñaar yéen a ko bokk. Ci côté mobilisation bi nan ngeen di wax seen ay supporters?
Waaw, ñun moom ku ñu xam ci côté de mobilisation moom, ñun moom keeruñu loolu quoi. Waaw, ñu ngi woo fukki penc ak ñaar yëpp, surtout waa Thiaroye Géej ak waa Thialane, ah banlieue bi ñëpp maa ngi leen di woo, ndax man moom dama yàlla suñu borom daa def ni man moom dama may nit ñi, comprendre nga. Kon nag dañuy wax supporter na ñëw si discipline. Maag Boy Niang ñooy bëre, ñooy nekk si géew ba, comprendre nga. Na ñëw si discipline, ma jàpp ko gan daan ko ñu ñibbi si kàttanu suñu borom.
Ci mbooloo.
Non,
Mënu laa noyé ci mbooloo.
Non, loolu mën na non, loolu mën na ne man Pikine laa nekk. Modou.
Kees nga dëkk, dëkk.
Loolu mun daa man Pikine laa dëkk.
Dëkkoo Kees nga dëkk.
Pikine day feesal làmb. Bu nee Pikine, boo nee mobilisation da ngay Pikine.
Kees nga dëkk.
Maa ngi ci profité di woo suñu nijaay suñu jàmm gën.
Naan da ngay wax.
Di woo suñu nijaay, di woo suñu nijaay, suñu lépp, muy Thierno Domba. Di ko woo ci mobilisation bu baax a baax. Issakha Diop, du ko fàtte, monsieur le maire Issakha Diop, Modou Gueye, président AS Pikine, suñu grand, ñu ko ci woo. Di woo le président Abdoulaye Sylla, député président, sama papa, suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di woo waa Sambe, sama dëkk, waa Diourbel, région de Diourbel, Bawol Bawol yëpp. Maa ngi nuyu bu baax, di nuyu waa Madiakane. Madiakane mooy suma dëkk papa, maa ngi koy nuyu, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Tivaouane, ku ci mel ni Grand Raymond, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu Maxu, di ko nuyu bu baax a baax. Di ñaanal sama mag Cheikh Tidiane Fall mi nga xam ne dafa génn àdduna, Yàlla suñu borom xare ko àjjana bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mère Nene ak Diatta, waa Badiari, maa ngi leen nuyu bu baax, waa Simo daan ko leen fàtte. Maa ngi nuyu waa famille El Hadj Mansour Mbaye, samay mbokk géwël.